Rahmaani rahim. Summa salaatu wasalaam ala asrafil mursalin seydina maulana wa nabiyana Muhammad rasulillahi ibn Abdullah. Ñu ngi santaat Yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad, di nuyu ñëpp, di leen ziar, di ñëwaat ak yéen ci seen émission Seral sa xol ci Nabi. Di ci nuyu képp ku nga xam ne rek soppay Seydina Muhammad nga, ñu ngi lay nuyu di la ziar, rawatina ñi nga xam ne ñu ngi toog saa su ne di xaar émission Seral sa xol ci Nabi. Tey nag émission Seral sa xol ci Nabi dafa doon émission bu spécial, nekk li nga xam ne moo di weeru mawlud juddug Seydina Muhammad. Ñu toll ci di ko waajal, dafa yéene waxtaane ki nga xam ne moo di sangu-sang yi, saayibul taaji, saayibul darajati, njool màkk, njool Medina, njool fépp, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn du moom, ki tax ñu am, ki tax lépp am. Bu dul woon moom dara du am. Lépp luy leer mbaa luy raam mbaa luy nooy ci darajam moom lañ ko bindee, sangu-sang yi Seydina Muhammad. Ba tax na weer wi lépp weeram la. Ba tax na tey sama émission bi dama ci dalal soxna Ramata Mbaye, fas yéene waxtaan ak moom ki nga xam ne moo di soppeem ba soppeem Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tax na mu jël taawam Yaasin duppee ko sangu-sang yi. Kon am na fu muy toll ci Seydina Muhammad, am na ci yëg-yëg. Soxna Ramata, tey sama émission Seral sa xol ci Nabi moom laa ciy dalal, waaye dama koy bàyyi rek mu nuyoo mbokku téléspectateur yi ñuy seetaan. Soxna Ramata, maa ngi lay nuyu di la ziar, di la dalal ci sa émission Seral sa xol ci Nabi.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim, auzu billahi mina sheytaani rajim. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane, ndax Seydina Mohamed kuy waxtaanee waxtaanam foo nga musul ci seytaane ba pare. Waaw, ndax nabi léppam barke la, dara waru entaché wu, dara waru see takk. Kon tey boo mu invité sa émission Seral sa xol si nabi, ah, dama si kontaan Maam Astu, ndax Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ku ne am nga si wàll. Géej la, océan la, da ngay tibb bàyyi sa morom tibb. Ndax damay faral di wax naan ni Seydina Mohamed, c'est un sujet tellement vaste et le développement kenn mënu koo jeexal. Da ngay développer rek bàyyi keneen développer, ndax nabi mooy lépp. Kon kontaan naa lool ci émission bii nga ma invité, rawatina ci guddi Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam bii ñu jëm, mi mawlidun nabi, nga xam ne juddoom ci la yërmande am, juddoom ci la fraîcheur, comme ni nga koy waxee, Seral sa xol ci nabi ci la am. Kon nag kontaan naa lool, maa ngi wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di nuyu waa Kifne TV, di télé Seydina Mohamed, télé bi ma bokk. Waaw, nuyu ñëpp, di nuyu sama président directeur général, ñu koy wax El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Maa ngi nuyu ñëpp.
Macha Allah, comme ni mu ko waxee rek ci émission Seral sa xol ci Nabi, ñu ci war a màggal ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed juddoom. Waaye damay nuyu ñi nga xam ne saa su ne dañuy xaar ci émission bi. Di nuyu sëñ Moustapha, li nga wax rek dañ ko doon jiital ci nuyu bi, borom kër gi, moom mi nga xam ne lépp moom la, bu sañoon léppay dox, waaye fi nga bëgg Kifne TV àgg fa, Yàlla na ko fa Yàlla àggale ci barke Seydina Mohamed, darajay si El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom, ki nga xam ne moom lañ duppee télé bi di Seydina Mohamed, Yàlla na ci teg loxo. Waaye di nuyu ñëpp, di leen ziar, rawatina sunu papa Sidi Bouye Sow. Macha Allah, dañuy seetaan lu bëri te moom day xaar émission Seral sa xol ci Nabi. Xam naa dinaa ko ci mos a invité comme ni ma toogeek Ramata, incha Allahu rabbi, ndax moom bëgg na ko. Sunu papa Sidi Bouye Sow, ñu ngi lay nuyu di la ziar, waaye di nuyu njaboot gépp, ku ci mel ni sa taaw Ousmane Diam Sow, ñu ngi koy nuyu ak soxnam yaay maam Aysatu Ndey Kumba. Du ñu fàtte soxna Fatmata, ah, du ñu fàtte sunu yaay tamit Fatmata Ka. Di nuyu ñëpp, njaboot gépp saween gi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, waaye di nuyu bopp bépp Dalaayilul Xayraat, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Tey nag Seydina Mouhamed rek moo fiy riir, moo fiy jóg, ndax li sama wasila ba di wax, El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom nee na way leen na riir a riir bun Abdalaay, ki yee gën ci ñun te moo ñuy dimbali, te ki ñuy dimbali nag yoon la saa suñu toogee di ko waxtaane, moom mi nga xam ne moo di Seydina Mouhamed. Ba tax na Ramata dama koy bàyyi rek mu développé ci lu bari, ndax moom Seydina Mouhamed li mu wax rek géej la, tànqa ci du ko tax a jeex, géej gu dul jeex la moom sallallahu alayhi wa sallam, géeju leer la. Ndax ni ko Mamadou Moustapha Ngom di waxee, nee na yaa nooru laay, noorul huda, taahirul maahi bal Xaaxulaay sallallahu alayhi wa sallam, kenn du moom. Kooku sama sang bi, sama xarit ba moo ko tagge woon Seydina Mohamed, soppeem ba. Ba tax na damay bàyyi Ramata rek mu développé ci Seydina Mohamed, ndax weer wi moo ko moom, am nañ loo xam ne nii kenn amu ko. Kon Ramata, dañ lay bàyyi rek nga waxtaane ki nga xam ne moo di sangu sang yi Ibn Abdallah, nga ñu bàyyi la rek nga développé ci lu bëree bëri.
C'est toujours un plaisir may waxtaan ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, ndax Ramata Mbaye ku ko xam-xam ko ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, ndax dama juddu gis samay waajur bëgg Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Ñu amoon nag suñu wasila ku leen wanoon kan mooy Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Ñu bokkoon ci beneen école bu ñu naan Dalailul Xayraat, te ku ne Dalailul Xayraat xam ne moom la ñuy wax les amis du prophète Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam, te ki ko jiite woon muy El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom Al Mahdi Muntasar. Kooku lépp la ñu wax ci nabi. Moo tax bu ñu ñëwee waa xayraat te yow lañu invité ci nga wax ci Seydina Mohamed, danga koy wax avec plaisir, ndax bu dee lu tarfatal ay ni war nga kaa xam ci Seydina Mohamed. Bëgg Seydina Mohamed, fekk samay waajur topp ci ay tànkam, ñu bëgg Seydina Mohamed. Moo tax bi may jàng tamit ma gëstu ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Sama mémoire yépp ci moom laa ko bind ak ci xalif Rachidun yi ci laa leen bind. Kon boog cofeel laa am di wax ci Seydina Mohamed. Ah, boo nee Seydina Mohamed nag, ñu ngi dugg ci weeram, nekk weeru Rabiul Awal, weer gën ci weer yi, ndax gën ci nit ñi ci weer bii la judd woon, muy Seydina Mohamed alayhi salaatu wa salaam. Kooku lañ doon wax Seyfilaahi, di ko wax Siraatilaahi. Suñu maam yu baax yëpp tey boo gisee seen bind egg fu sori, kenn dootu leen fàtte, mais Serigne Touba mi El Hadj Malick Sy, ñoo ñëpp parce que dañoo bind ci Seydina Mohamed. Xanaa xamoo ni maa asu ku bëgg Seydina Mohamed yàlla du la fàtte, say mbir du tardé, kenn dootu la yërëm, loo tàllal yàlla d'accord. Ndax lan? Ndax yàlla moom dangaa bëgg ki nga xam ne Dieu l'a choisi parmi les meilleurs hommes, parmi les meilleurs prophètes. Yàlla kenn la ci tànn, muy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kooku la yàlla faale, moom la yàlla bëgg. Man damay faral di wax ne Seydina Muhammad, c'est l'échelle d'or qui met fini en Dieu. Benn échelle d'or rek moo am, mooy urusu marjaal. Kooku mooy Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Mi ngi bokk nag ci famille bu baax buñ doon wax Quraysh. Famille boobu la juddoo nag, judd ci weeru Rabiul Awal. Bi mu ñëwee Màkka, fekk na foofu nag paganisme yi bëri na, païen yi bëri na, jaamu xërëm yi bëri na. Waaye nag bi ko yàlla indee au septième siècle mu ñëw, ah, lu bëri changé na. Ba ñi nga xam ne famille am la dëkk bokkoon, ñooñ mënuñoo woon gëm ni Seydina Mohamed sahibul taj, sahibul darajati, ah, Yaasin Taaha mu taxarul, mënuñu woon xamoon ni kii yàlla moo ko yónni. Testé nañ ko façon bu ne, mais njol Makka si génn bun Abdullahi xaatim nabi imaamul mursalin, beneen yonent dootu ñëw ginnaaw rasulillahi. Kooku rek la yàlla bëgg. Gis nga waa màkk biñ ko sonalee, yàlla ne ko nag foog nga génn gàddaay dem Medinatul Munawwara. Au temps ñu ko doon wax Yatrib. Bi mu demee foofu, waa ansaar ñoom ñoo ko teeru waale waa mooy xaajiroon yi, xalif rachidun yu bëri, ay Ababacar, Omar, ñoom ñëpp, Ousmane, dañoo jaay seen alal ànd ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam dem foofu gàddaay. Ah, bi mu ñëwee Médine, pour la wan ni sang bi kenn du moom, dëkk bu sell ba, oasis la woon, mi ngi dans le sud de Médine. Ah, bi mu fa demee, dem na tout ba créer fa benn cohésion sociale, créer fa ce qu'on appelle une communauté musulmane. Te taxul fekkoon na fa yeneen diine, mais cofu leen, offensé wu leen, vivre nag ñoom ci jàmm ak salaam. Kookoy Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Ah, bu ñu nee Seydina Mohamed guddeem gi nii, dañuy dellu rek ci El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Moom moo ñu jàngal kan mooy Seydina Mohamed, moom moo ñu jàngal doomu Abdullahi bi. Da daan wax naan mawlud, jaay leen seen takkaay yi, takk leen drapeau yi, lu ci waay mën na ko def, ndax guddi yi gën ci guddi yi la. Waaw, ki nga xam ne moo gën Ki Yàlla choisir, ki nga xam ne beneen nabi dootul ñëw ginnaaw moom, moo judd ci bés boobu. Xanaa xamoon ni jour bi yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam juddoo, jour boobu la soxor jeex. Da ngay gis lion bu tasee kéwal daal di ko fóon, ndax nag ki gën ci gën jaami moo juddu, mooy Bun Abdullahi, doomi Aminata ba Abdullahi, baayu Xaasim, baayu Umu Kalsum, baayu Fatima, Zeynab, Roqayatu. Kooku moo juddu. Maa asu Seydina Muhammad buñ siy wax ba suba duñ ci jeex, ndax juddeem bi yëpp ngëneel la. Gis nga, maa ngi lay wax leen tey àddina bu ñu xamoon kan mooy Seydina Muhammad dëgg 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 dëgg, jox ko valeur am, guerre dootul am. Si paix la ñuy dund, une vie paisible la ñu am, parce que Yàlla moo ne boo leen ma bëggalee Seydina Muhammad, boo leen ne Yàlla ne allahuma, Yàlla ne wala yaa rabbi, Yàlla exécuté, ndax Yàlla kooku rek la bëgg nag. Boo xoolee prophète yi mu créé yëpp, moom la si tudd, moom la bëgg, moom la julli ci moom, mu jiital leen. Waaw, kooku moom mooy sahibul darajati. Xanaa xamoon ni boo bëgg daraja dëgg, boo awul si Moustapha doo ko am. Ku lay jaay taar nekk Nabil Moustapha nuyu na la, kooku dafa rafetoona rafet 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 rafet, ah, ba kenn xamul lu mu ndiroon. Ah, leera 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 leer ba soxna Aïcha da daan wax naan boo réelelee dara si biir néeg bi sax, leeru sang sang bi moo koy feeñal. Kooku mooy xayra naas, ki gën si nit ñi. Maa asumaa ngi foofu la ñu yem ko ba si kanam, incha Allahu rabbi.
Ah, bu ma soñoon duñ ko dagg, soxna Ramata, ndax li ngay wax ci Seydina Mohamed, man sax damay wax nii rek, mais am na fu ma toll ba fu mu ne nii toogaay ma toog sama sago mënatuma ànd ak moom, sama yaram bi day daw, ndax li ñuy yëg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ki ko def ci ñun mooy Seydina Mohamed. Te nañ bàyyi xel ci moom. Li nga wax rek, nee naa bu àddina bi yëpp ràññi woon kan mooy nabi, kon coono day jeex, galère day jeex, bekkoor day jeex, lii ñuy wax crise mondiale du ñu dal. Mais nag boycotté bi moo waral lii ñu dal dal ñu, ndax Seydina Mohamed, li nga wax rek, bu ñu bëggee daraja mooy solution bi, moom dong moo fi nekk. Seydina Mohamed kenn du moom, sangu sangay Ibn Abdallah.
Aujourd'hui si àdduna bi yëpp, tey àdduna bi jaxasoo na, guerre yaa ngi fi, lépp. Billahi wallahi taala, suñ dellu woon si Nabil Moustapha, billahi Yàlla ne lu ñu wax Yàlla ne gongo. Waaw, parce que c'est la solution finale. Xoolal rek, da ngay koy xool suñu maam yu baax, El Hadj Malick Sy, xool ko ci Cheikh Ahmadou Bamba, amul lu ñu dajul, mais à chaque fois bu noon taxawee rek, Yàlla régler seen problème grâce à Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Dañoo liggéeyal Yàlla, liggéeyal Yàlla, tagg yolant bi, tagg yolant bi, tagg Yàlla, moo tax seen jëf dootul dañ ba illaa yow mi diin.
Seydina Mohamed.
Kew koy Seydina Mohamed. Suñu wasila nag di El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom, ñoom démba guma juma ko nga xam ne lu mu wax kenn du ko gome, comme ni taan Kodou Njaay di wax. Kooku dafa jeex tàkk ci Seydina Mohamed. Nee na man soo ma tooñee sax baalu ma ngir Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam, ma bàyyi. Kon foofu la mbëggeel yem ci Seydina Mohamed. Kook naan booy dagg sama yaram ci Seydina Mohamed, su ma nee nga xam ne bëgguma Seydina Mohamed, ah, foofu la yem. Xoola bëggeel bëgg gi mu bëggoon Seydina Mohamed moo taxoon boo seetloo chaque dimanche, kan moo koy def Sénégal? Chaque dimanche nga dem ci dëkk yi gën a sori ci biir àll bi di tàntal yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu samedi nga réunion mbiru Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Bu alxamesee nga defal ko guddi àjjuma, di ko mawludal, di def gàmmu turandoo Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ah, kooku kenn mënu koo fay. Ki la wan kan mooy Seydina Muhammad ba doo ko booleeg leen, ki la wan kan mooy maqaama Seydina Muhammad ba doo ko booleeg leen, ki la wan ni boo bëggee jot Yàlla fan ngay aw, ki la wan le nœud du problème, ah, ki la wan la solution de l'équation, ah, Ngom kenn mënu koo fay. Kooku mooy El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom. Kooku dafa bëggoon yonent bi, bëgg yonent bi, bëgg yonent. Ñun xam nañ ci dara, ndax ci keppaaram lañ yeewoo. Bi muy génn àdduna ay xale yu tuut lañ, mais am na lu ñu bàyyi bi mu génnee àdduna tamit. Suñu waajur da ko daan bindal, muy wax ci Seydina Mouhamed, mu koy bindal archive yu bëree bëree bëri. Dañuy toog des fois di ko lire, mais c'est tellement fascinant de sa xol bi mooy li nga naan seral sa xol ci nabi, sa xol bi day dem ba dangay jooy sax, Ndax bëgg Seydina Mohamed bi góor gi bëggoon Seydina Mohamed moo tax mu daan wax naan mawlid, mawlid bésu yërmande la ci àddina, mawlidoo Moustapha, parce que yërmande la ci àddina. Bu nabi juddul woon du baax. Ah, tey danga koy xool rek, xoolee yonent yi ñuy jiitu woon yëpp, seen peuple lan la daan def du naxari Yàlla, waaye Yàlla du hésiter rek def li muy def. Mais tey xoolal Sénégal, lu fi xew yëpp ci monde bi, bu Yàlla di xoon tey mu lem monde bi en une seconde, fayantoo. Xoolal Nabil Moustapha, ku ne ngi wax, mais Yàlla ngi ne tekk, parce que Dieu est tellement juste et Dieu est tellement patient, parce que xam ne ni kenn du ko rëcc, ñun ñëpp dinañ ñëwaat. Mais tey bu àdduna bi li ñuy def yu bon yi fi xew yëpp, bu ko neexoon tey tey mu def lijjanti ko. Mais nag ah, nañ xool kan la ñu rusee, kan la ñu rusee. Am na këru diine yoo xam ne foo demee salaatu alal nabi baa ngi fay jib. Xëy na Yàlla lool, man loolu laa wax, ma ne Yàlla xëy na loolu la ñu rusee. Moo tax pour wan la Yàlla fan la tegoon Seydina Muhammad, fu mu ko tegoon, tegu fa benn yonent bi, te yonent yëpp da leen wax nañ ñëw ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ma ne gars yi, àdduna bi tey buñ ko bëggee régler, il n'y a qu'une solution, c'est le retour vers Dieu et ñu gën a bëgg Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di topp la lañu Yàlla santaane. Man daa nee naa la solution c'est Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, comme disait notre marabout El Hadj Mouhamadou Moustapha Ngom.
Macha Allah, soxna Ramata, li nga wax nii defe naa li ma wax rek, nee naa bu ma soñoon sax doo dagg li ngay wax, parce que li ngay wax ci Seydina Mohamed, kuy dégg Seydina Mohamed ba tax na li nga wax rek ni sunu mag ñu baax ñi nañ ko daan defee, ku ci mel ni maam El Hadji Malick radiyallahu anhu, sëñ Touba, ah Cheikh Saad Bouh Abi, ñooñu dañuy liggéeyal Seydina Mohamed, ndax lépp lu nu amoon nabi lañ ko jagleel. Ndax li nga wax rek, da ngay gis noonu sonal leen, ñu jël seen lépp teg ko ci Seydina Mohamed ba dañ ciy génne, ndax ngëm gi ñu ko gëmoon ak gëm gu ànd ak dëggu. Ndax nabi boo ko bëggee da nga koy bëgg ba pare gëm ko, wóolu ko. Sangu-sang yi wax ci moom yomb na, waaye nag li ñuy wax rek dafa jëfe, dafa jafe. Ndax buñ nee njool Màkk, njool Medina, njool fépp, ndax Seydina Mohamed mooy njool tout, bu dul woon ak moom dara du am. Lii ñuy am lépp dara du ko am, ndax Sëñ Tuubaa lii mu liggéeyal Seydina Mohamed moom la ko Yàlla fay ba ci ay sëtam. Maam El Hadji Malick li mu liggéey ci Seydina Mohamed ba feeñal li nga xam ne moo di juddoom ñu koy màggal lépp, Seydina Mohamed moom la ko Yàlla fay ba ciy sëtam. Kon bu ñu bëggee mel ni sunu mag ñu baax, mënuñu leen a mel ni ñoom sax, ndax liggéey boobu duñ ko mënati. Mais nag ki nga bëgg da ngay jéem a roy ci lam laan def, ndax bu ñu royee ci lam laan def rek, defe naa coono day daal di jeex. Li nga wax la solution c'est Seydina Mohamed, sangu sang yi, saayibul taaji, saayibul darajati, njool màkk, njool Medina, njool fépp, sallallahu alayhi wa sallam. Ah, kooku mooy leeru Yàlla, kookoy caabi àjjana, mooy buntu àjjana. Kon kookoy léppi Yàlla, ki nga xam ne Yàlla dafa tibba ci leeram defar ko. Kon kooku bu ñu bëggee ci moom duñ ci war a am sago. Ñun nag ni ñu mel ci Seydina Mohamed, li nga wax rek, El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom moo ko def ci ñun. Du lu ñu jàng, daf ñoo wan, xamal ñu, wan sunuy baay, xamal ñu, ñuy toog ak ñoom ba tey, ñam laan keppaarandool, ñoom la ñuy toogal, ñu ñuy wax nan la ñuy bëggee Seydina Mohamed. Ndax Ngom defe naa mënuñu ko dab ci bëgg Seydina Mohamed. Ki ne la bu ñuy dagg sama yàpp yaram, su ma nee ux nga xam ne bëgguma ko, kooku mënuñu koo dab. Tey ku ma dagg ni ux dinaa ne ux, ndax kooku dara jëm ci yonent bi ñun mënuñu koo dab. Mais nag am na loo xam ne def na ko ci ñun ba bu ñuy wax ci Seydina Mohamed du ñu am sago, ndax dañuy toll ci juddoom. Ba tax na balaa maa tëj foog Ramata am lu mu développé waat, ndax amoon na tuuti loo xamoon ne rek defoon na ko ci Seydina Mohamed daawaati jéeg. Balaa ba ngay dugal bu ren bi di ko commencé, foog nga may ñu ci tuuti ñu doog a tëj émission bi, macha Allah.
Poème dédié au prophète Mohammed Seydi Alamina, le Seigneur des créatures, en guise de sa nuit bénie, Laylatul Mawlidina. En m'aventurant à nager dans un océan infini et ne sachant pas quelle issue prendre, car toutes sont des qualités d'excellence, Bonté, vertu, douceur, fidélité, franchise, générosité. Telles sont les infines qualifications parmi tant d'autres de Seydil Alamina Sahibul Taj. Ô toi, Seydina Mohamed, la lumière suprême. Ô toi, Seydina Mohamed, l'inséparable de Dieu. Ô toi, Seydina Mohamed, la félicité. Ô toi, Seydina Mohamed, la source de la vertu. Ô toi, Seydina Mohamed, la belle créature du Créateur. Quelle splendide naissance en cette année 570 en Arabie, où aucune autre créature n'aura plus ce privilège dans ce monde. Ta naissance fut une source de bénédiction pour tout être vivant dans ce monde. Comme le chantait notre guide El Hadj Mohamedou Moustapha Ngom. Parce que Mohamed est Seydil Jinan, Seyfillah. Sans ta venue au monde, la terre ne connaîtra aucun honneur, car Allah a créé tout en ton honneur. Les êtres humains que nous sommes, la faune et la flore qui maintiennent l'équilibre de la nature, les terres et les cieux qui ne sont qu'un aspect de l'infinité de l'univers, les océans et les cours d'eau aux immenses richesses à la disposition des hommes. Le jour et la nuit dont l'alternance donne la répétition des semaines, le cycle éternel des années, la succession humiliable des siècles et des millénaires. Ô Mustapha, ô Seydil Hafirina, le Seigneur de ceux qui craignent Dieu, vous n'êtes point comparable à Djibril qui était chargé de vous transmettre les messages divins. Ô Muhammadou Seydil Nabiyana, le Seigneur des prophètes non chargés de mission, vous n'êtes point comparable aux gens Israël, Azrafil, Mikaïl qui vous ont accompagné la nuit du Mirage. Ô Seydina Muhammad Rasulillahi, vous n'êtes point comparable au prophète Adama, que l'on appelle le père de l'humanité. Parce que vous êtes la bibliothèque et la clé du savoir, Babul Medinatul Ilmi, Babul Ilmi. Ô Taha, Yasin, Ahmadou, Seyfillahi. Vous n'êtes point comparable au prophète Suleiman qui avait utilisé le vent comme un moyen de transport. Ô toi le meilleur, ô toi le plus aimé de Dieu, ô toi le suprême, la grandeur, vous reconnaître sauve des ténèbres, de l'enfer et procure la paix ici-bas et dans l'au-delà. Qui ose démentir la victoire de Cheikh Ahmadou Bamba face aux colonisateurs? Grâce à Seydina Mohamed, il lui rendit un hommage dans un livre intitulé Muhaddimatul Amdahi Lakal Fadlu Ya Mukhtar Ya Seydil Wara Alayka Salamullahi Ya Man Wasila. Tu es l'homme de la félicité, toi qu'on a choisi, toi le Seigneur des créatures, que Dieu te bénisse ainsi que tous ceux qui vous prennent pour guide, vous effacez les péchés. Maïn. Seydi El Hadji Malick Sy parlant de Boun Abdullahi dans un livre intitulé Helazou Zahab dit Wahina is arada lahu nashatana abana min nouri nouri nabil alamin. Je ne peux pas terminer sans demander à notre guide El Hadj Mohamedou Moustapha Ngom Al Mahdi Lay Muntasar, celui qui nous a appris à bien connaître et à aimer Seydina Mohamed Ibn Abdillahi, son ami, son père, son tout. Pourquoi El Hadj Mohamedou Moustapha Ngom, vous êtes un voyageur infatigable Et vous bravez tous les dangers pour l'élévation de Seydina Mohamed Ibn Abdullah Aminatou. Il m'a répondu: j'admire le prophète non pas pour ce que Dieu a fait de lui et pour lui, mais par la crainte qu'il a du Créateur Allah. J'ai fait de lui mon Seigneur, car c'est la seule voie d'accès à Dieu, Baboulahi. Je compte que sur Seydina Mohamed et j'attends tout de lui. Boo maree naanal sama deret, boo liwee sàngol sama sidit, lalal naa la sama xol. Jërëjëf Ndem Gumba. Lii nag laa leen indiloon nag di ko barkeelu rek si guddi Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Pareegul sax, brouillon bi la, mais comme da ngeen ma seet si tey, ma kontaan si lool, moo tax ma defal leen ko exclusivité. Maa ngi leen di salam, di leen gërëm, di leen wax boo gàmmu incha allahu rabbi. Jërë ngeen jëf. Lay santaat di la gërëm, wax nga ko lépp. Waxtaan si Seydina Mohamed moom amul fin, ndax développement boo xam ne kenn mënu koo jeexal. Da ngay wax rek bàyyi keneen wax, ndax Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam rasulillahi moom ñëpp am ci moom wàll. Képp ku ko bëgg am nga ci moom wàll, te buñ ne laa loo xam ci rasulillahi sax war nga cee wax benn baat, ndax ki tax nga am, ki tax nga am teraanga, ki tax Yàlla féexal la, ki la may 4x4, ki tax ngay dawal lu ne, ki la tax ngay dëkk ci kër ñi climatisé ko, ki la tax ngay am dépense, ki tax Yàlla may li lépp. Ah, kooku bësam ñëwee noo war a def? Maa astu yaa ko war a waajal de, danga ko war a jaay lépp, ndax ki bu dul woon ak moom dara du baax, bu dul woon ak moom doo am teraanga bay tëdd bay noppaliku di bobbali. Kon nag kooku nag bu nee guddee moo ngi ñëw, ah, doon nañoo jénn kër yi, penturaat ko, cuuraay yi gën a neex ñu def ko, jaayanteeg nabi nag ba mu jeex tagg. Ndax xamoo ni màggal nabi, comme le góor ga daan wax rek, booy màggal nabi say mbir day baax. Nee na boo leen xamoon li nekk ci màggal nabi, ah, bu ñëwee yéen ñëpp da ngeen di bàyyi lépp, amul président, amul kenn, nekk ci mbiri nabi rek. Gis nga kay moom noonu la daan def. Kon nag nee nañ li mu saf ki ka màcc rek a ko xam. Bu gaay yëpp dawoon ci Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam comme suñu maam yi njëkk yi nuñ ko defee woon, ah, defe naa kon problème yi dina wàññeeku, teraanga dina am, sutura dina am, jàmm dina am. Seydina Mohamed daal moom mooy lépp, moo ëmb lépp. C'est le prophète de l'humanité, c'est la clé du savoir, baabul ilmi midinatul ilmi. Kooku mooy Seydina Mohamed alayhi salaatu wassalaam. Maa ngi kontaan nag bi ngeen ma fekk see fii, ma xam waxtaan si ak tuut li ma xam si Seydina Mohamed. Kontaan naa lool, di nuyu képp kuy liggéey ci Kifne TV, di ko wax jërëjëf. Liggéey bi metti na nag, waaye nañ jàpp dina baax incha allahu rabbi. Di gërëm monteur yi, di gërëm cadreur yi, caméraman yi, yow mii di la gërëm, présentateur yi ak présentatrice yi ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal Yàlla na Yàlla na Yàlla yokk sutura suñu président, Yàlla may ko télé bu télé bi jëm fu kawe kawe kawe, ñu koy dégg fu sore sore sore, ndax télé Seydina Mohamed alayhi salaatu salaam amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am, te lépp dina baax incha allahu rabbi. Di gërëm Sagna mi nekk ci rajo bi tamit, IFK rajo, di def liggéey bu baax foofu. Lépp rek boo ko xoolee rek ça tourne autour de Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam. Di gërëm ñëpp, képp ko sopp Seydina Mohamed alayhi salaatu wasalaam ñu ngi la koy may, di ko may sama yaay ji ci suuf di xujja mbay, kooku moom mooy sopp nabi. Waaw, daa kaa jeex, daa seey ci nabi moom ba jeex takk. Di ko may sama benn xarit, kooku tamit daa jeex ci nabi ba jeex takk. Kooku la ñuy wax Ousmane Sall, mu nga dëkk ba Bargny. Kooku du xëy te deful statut salaatu alal nabi. Kooku maa nga xamanteeg moom ci daraja Seydina Mohamed, bëgg yonent bi, ñu bokk oto muy wax ci yonent bi, fa lañ xaritoo. Damaa taseeg moom temps yële jóge jas yi ñibbisi, ñu tase ci oto, xàmmeewu ma, ma nuyu ko, ma ne ko sopp nabi, mu ne ma gañe nga ma. Ma ne ko ah, xamoo ko, sa beneen sopp nabee lay nuyu de. Mu ne ma mbaa yaa ngi bëgg suñu waaja? Ma ne ko bu baax a baax.
Mu ne ma bu baax bu xëcc ko bu baax, kooku rek a jërë bëgg. Ku bëgg yonent baa ngi noonu, muy Ousmane Sall mi nga dëkk sa Bargny. Di gërëm Pa Abdourahmane Dieng, di gërëm képp daal kuy yëngu ci Seydina Mohamed, ñoom Pape Cissé, ñoom ñëpp ñuy waxtaanal ci yonent bi. Képp ku nekk ci Dalaa'ilul Xayraat rek ñu ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal, di nuyu ñëpp, di leen wax na bés baa ngi noonu. Nañ génn kër yi, nañ taal cuuraay, nañ peinturaat, nañ takk drapeau yi, alal junju am nañ koy def, ndax kat Nabi Moustapha moo xewle. Ndax ku tax nga tax, kooku bu xewlee mos dangaa war a bàyyi lépp ngir moom, ndax kooku nag la Yàlla faal, te ku bëgg Yàlla faale la foog nga faale nabi. Wasalaam, kookoy Seydina Muhammad alayhi salaam.
Salaam, macha Allah, soxna Ramata, yow it di la kontaane bu baax a baax ci ñëw bi ma ñëw nga dalal ma ci émission Seral sa xol ci nabi. Li tax ma def ko nag, dama xam sa tolluwaay ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba tax na li Ramata wax rek laay dellu sewaat. Nañ génne kër yi, nañ génne néeg yi, nañ génne alal yi, bu jaree nga jaay li nga am ngir Seydina Muhammad, def ko ci bësam, ndax xam naa ne kenn amul tànku kanam ku dul moom sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñu baax ñëpp liggéeyal, Sëriñ Touba, maam Alaaji Malick, Seex Saad bu Abi, ñëpp ñoom ñëpp lépp lu ñu am tey ngir Seydina Muhammad moo tax, ndax moom lañ laan liggéeyal, seen lépp dañ ko jëloon jox ko nabi ba mu jeex takk, ba ci sunu wasila bi El Hadji Mouhamadou Moustapha Ngom. Ndeysaan, moom bés bi bu daan ñëw daawul am sago, daawul toog, daawul taxaw, te moom daraja ci moom la fekk baax. Moom tamit di wax rek nit ñi nañ ñëpp génn ci bésu Seydina Muhammad bi, ñu màggal ko, ñu xool solution bi. Bu ñëpp màggalee Seydina Muhammad na mu waree, ñu jël lépp guddi gi jox ko ko, kenn bañ a toog sa toogaay bopp, toog toogaay ngir Seydina Muhammad. Defe naa aajo yëpp dina faju ci barke nabi. Waaye di gërëm ki nga xam ne moom laa jàkkaarloo, muy sama caméraman sëñ Saliou, maa ngi koy bëggee lu di ko ziar, waaye duma faay di nuyu sëñ Moulay, duma ko fàtte, sëñ Moustapha maa ngi koy nuyu, di nuyu waa kër gi nag ñi ma fekk si tey, ku si jiital sunu yaay mi nga xam ne li nga wax rek dafa jéey, dafa seey ci Seydina Mohamed, sunu yaay Khoudia Mbaye, ak ki nga xam ne moo di taaw Mohamed, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko.